Abdoulaye Bob Nafio.
Jokanjal yàlla mbin El Hadji Mouhamadou Biteye, ñu ngi lay nuyu Mohamed.
Naka suba si?
Alhamdulilah.
Mbaa lépp a ngi dox?
Ayo, a ñaaƴa.
Ah.
A ñaaƴa.
Ah, dégg naa fay moom mën nga ko, dégg naa gaal gi daan indi Yékini, yaa daan fay jiitu ca kanam.
Waaw.
Gone yi mënatuñ bés de.
Waaw, lamb.
Yéen waa Pikine nag am ngeen bés.
Am nañu bés de.
Waaw, fexe leen nag ba bi yoon na ngeen am ndam.
Yéenooti nañu de.
Waaw, bu ngeen amul ndam nag, arène bi laay sàkku ñu yóbbul ko, ñu yóbbu ko Parcelle, ndax fa la roi ba dëkk.
Bul tudd Parcelle, jërëjëf.
Abdoulaye, yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëy doo tey ji. Dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien xëy duñu dégtal coowal mburu mi. Daanaka ay fan a ngi nii coow laa ngi woon cobboy ci mburu meek njëg meek meññe yi doon ñaxtu. Defarkatu mburu yi dankafoon nguur gi ne xel xalaatul ñu defarati farine, ndax la ñu teq ci njëgu saaku beek yeneen ak yeneen daanaka moo leen neexul. Yéene cabinet nguur gi nag mujjee leen xupp sax ba dànkaafu leen. Ñoom meññe yi jot nañoo toog ak nguur gi, mujjee nañoo deltu ginnaaw ci seen dogal. Yéene cabinet nag Walf Quotidien am jaaxle lool ci secrétaire général du gouvernement Ahmadou Al Aminou Lo, na mu waxee waxuwul. Bokk na ci la mu wax keroog bu mu jàkkaarloog meññee, ñëpp ci dar seen gémmeñ, def leen a xupp, dànkaafu leen, te loole gënutoon xaar ñu ko woon ci moom. Yéene cabinet Walf Quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk.
Lees waxul.
Man kook lees waxul.
Ñu ñëw ci Las yéenekaay.
Las mu ngi ñuy dégtal wax ji mooy meññee yi jot nañoo deltu ginnaaw ci pression bi nga xamante ne moom la état bi teg ci seen ndodd. Yéen bi gis ne mburu meek njëg ma daanaka fañ ko natt ci jamono ji mun nañ ko jaayee 30 dërëm. Mu ngi ci yéen bi di Las.
Sud Quotidien lan la
Sud Quotidien ne njëg moomu le sax moom la ñu fas yéene te ci wàllu mburu mi 30 dërëm, ci jamono joo xamante ne meññee yi daanaka jotuñoo na neexook nguur gi gannaaw njëgu farine gi nga xamante ne 19 200 francs la doon jar, nguur gi wàññi ko ba ci 15 200 francs. Loole nag juróom ñeg ñeg xool ci meññee yi doon dànkaafu sax, jàpp ne du ñu nangoo perte ci seen liggéey, waaye nag mujjee nañu jubluwaat ci liggéey ba gannaaw diisoo yi dox seen digganteeg nguur gi. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk moom Sud Quotidien.
Ñu ñëw ci yéen kaayu Madiambal Diagne bi.
Mangoog grève bu meññee jeex na, delluwaat nañu ci mburu mag farine ba. Yéen bi moo ñu ko yeggee. Yéen bi nekk ca dox tànk jàmm di béy di añ moo def daal ba jàmm ne ñooy ci diggante nguur geek meññee yi, maanaam ñi defar farine bi. Bokk na ci ñoom ña ca yëngu sax bëgg nañu ñu gën a xóotalaat waxtaan gi nguur gi di waxtaan ak ñoom laata muy jël dogal. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien.
Yor yor yéen kaay.
Mangoog meññee yaa ngoog fab nañu ndox mu sedd guy daal di ko sotti ci farine bi, coow amatu fa. Bokk na ci deltu nañu ginnaaw ci seen ñaxtu ya ñu bëggoon a amal ñoom defarkatu farine yi. Mu ngi ci yéen bi di Yor yor bi.
Le Soleil yéen kaay.
Jot nañoo am barilu pétrole bu njëkk fa mu génnee ca waxu Sangomar, fa la teg tànkam démb njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, rafetlu lam fa gis, waaye nag rafetlu li nga xamante ne mooy taxawaay ak liggéeyub Sénégal fës na ca lool, jàpp ne googule pétrole askanu Sénégal dañ ci jote, maanaam askan wi dañ ci gis seen bopp, toppatoog saytu ga ca war dañ ko ca amal. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil.
Essence ak gasoil daal bu wàññeekoo rek ma xam ne gis nañ ci suñ bopp.
Pourtant Turbine ca la xëy, dinaa ci dikk ci kanam.
Kon 24 heures.
24 heures mu ngi ñuy dégtal plateforme bu Sangomar yemb na, pétrole ba génn na ci Sénégal. Yéen cabinet njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye jot rafetlu xereñce gi nga xamante ne daanaka doomu Sénégal de ko xereñ ci fànn yu bari lool te wute, waaye nag ci wàllu pétrole bi am na ci ay doomu Sénégal yoo xamante ne seen xam-xam def ci màcc lool, te loolee jot nañ ko jëmmal, wane nañ ko ca Sangomar fa pétrole ba jot a génne. Matuwaay ci war nag nguur gi ne dina ko ci jël. Mu ngi ci yéen cabinet di 24 heures, Bassirou Diomaye Faye wane mbégteem ca Sangomar.
Lu ñu teg tey ci Tribune bi.
Turbine la nga junju sànq, Turbine xëyee na ko gannaaw pétrole ak gaz am na ci mim réew di Sénégal, mun nañoo séntu nag ñu wàññi njëgu courant bi ak njëgu carburant bi. Yéen cabinet nag ci jamono ji loolee la ñuy xaar ci jamono ji ci nguur gi fi ne, waaye nag ñu ngi xaar transparence gi askanu Sénégal doon sàkku ci xool naka la ñuy jëfandikoo suñu pétrole beeg gaz bi. Mu ngi ci yéen cabinet di Turbine ci xëtam bu njëkk.
Wolof nee na cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Kon lu jëm ci carburant be courant bi dafa war a njëkk a rës, ñu xam ne yëf yi fa la war a tàmbalee.
Pétrole bee xeeñagul.
Waaw, bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour, Mouhamadou Biteye mu ngi ñuy dégtal bés yu ne ci kanam ñu doon séntu daanaka premier ministre Ousmane Sonko amal déclaration de politique générale am, waaye nag ma ngi koy gën di sori. La ko waral mooy daanaka ci jamono ji bu ñu sukkandikoo ci Abdou Sané bu Pastef ne du ko amal ci jamono ji, faw ñu amal assemblée nationale gu yees goo xamante ne Ousmane Sonko dina ca mun a taxaw waxtaan ak askan wi ci mbëbët yamu am ngir mun ko doxalee Sénégal, fegoog ceeg njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye.
Bés bi la jur gis ne la Abdoul Mbaye doxaloon ci nguurug Macky Sall gawoon, doxalin googu nag la Ousmane Sonko bëgg a indi, du dem ci assemblée fekk Assemblée nationale gu bees amut.
Mbër muy dem ci làmb daal, bu wóoloo boppam jarul muy ragal, na dem rek, lu mu fa fekk dékku ko.
Mangoog.
Du noonu. Critique yéene kaay.
Critique ne amagul ku leen dëkku ci géopolitique bi, daanaka ñu ngi doxalee nu mu leen neexee. Ousmane Sonko, premier ministre, ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, yéen cabinet nañu gëttanoon nguurug Macky Sall gawoon daanaka laata ñuy jot ci réew mi, tey amul kenn ku leen gëttan ci géopolitique bi, leen xàllal yoon. Amul opposition gu dëgër gu taxaw ci jamono ji ngir jàmmarloo ko nguur gi fi ne. Amadou Ba mi xamle ne yëglu na am na doxalin gu bees, ba léegi kenn xamagul ban tànk lay jiital ci géopolitique bi.
Mandat.
Mandat bëgg a xam ana ban responsabilité gu bees ga mu ne jël na ko moom Amadou Ba, ndax yëf yi ba léegi géey na, kenn gisagu ko, tëggalagul boppam. Daanaka layam layame gi ba léegi mu ngi ci moom Amadou Ba, kenn xamagul naka lay doxalee ci géopolitique bi, rawatina opposition gañ koy sentu mu jiite ko.
Source A.
Source A, Fadel Barro nekkoon ci mouvement Y'en a marre am jaaxle lool ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, ba tax na mu fab cocktail molotofam jëmale ko ci Serigne Ngoundou di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu sukkandiko ci Ousmane Sonko ak Korumak di premier ministre, moom Fadel Barro xamle ne nguur gu bees gi falu ci boppu réew mi daanaka nguur la goo xamante ne xamee nañ leen ci wàllu spectacle ak buzz. Loolee sax feeñ na keroog ci Tabaski bi, jor ngi ñu denk wàllu dem ak dëkk jékki-jékki dem ca gaaru ceer boo maraîcher ak autobusam, buzz la ci jublu woon. Bokk na ci sax ci li nga xamante ne mooy mur gamu doon sàkku moom Fadel Barro ngir nguurug Macky Sall bañ ko jox Turquie. Yéene cabinet ci mur googee la ne ca wetam hôtel Azalaï bi nga xamante ne ca la nguur gu bees bi falo. Ba tax na tey waxaguñ ci lu jëm, bokk na ci lu jëm ci tolluwaay réew mi. Fadel Barro ne jot nañu jàppale ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye, te Bassirou Diomaye Faye na dakkal tukkeem yu bari yi te wax ak askanu Sénégal. Mu ngi ci yéene kaa bi nga xamante ne mooy Source A, Fadel Barro ay kàddoom ci biir yéene kaa bi.
Lu doy waar waay, jëriñ ju njëkk ji de moo utal président tur bu bees. Loolu doy na waar lool. Moom nag turam bi xaw ma fu mu jógee, koromak bi. Waaye bee moom moo ko ngénte. Ah, moom fi ne nii ku ko wax moom kenn waru la ci wax leen dara.
Yéeme na, yéeme na de.
Yéeme na daal.
Sonko ñu wax.
Acca, Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien, El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal wàllu audit, ñu ngi koy séentu ca port autonome bu Ndakaaru. Ka ko jiite bees, Waly Diouf Bodian, xam le ne port googeek na mu doxee, li mu doomi aadama ya fa ne, contrat ya fa ne, daanaka lépp am na yoo xamante ne da ko ci dakkal ngir saytu na muy doxale ci kilifteefam gu bees ci portu Ndakaaru, moom Waly Diouf Bodian.
Ñu ñëw ci Stade yéenekaay.
Stade ne mun nañ ko séntu ci mercato bi mu jógee ca Marseille ga mu ne woon. Bokk na ci doomu Sénégal bi nga xamante mooy Elimane Ndiaye war a wutali Everton. Yéen cabinet Marseille googe sax mun naa wéet ndax doomu Sénégal ya fa ne woon Idrissa Gana Gueye dem na, Elimane Ndiaye ma nga ca yoon, Ismaïla Sarr daanaka mu ngi ci yoonu dem. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien moo ñu ko, Stade moo ñu ko yeggee. Waaye nag El Hadji Mouhamadou bi tey Réew mi Quotidien mu ngi ñuy yeggee lu yéeme lool diggante ñaari woy dencante yile, Matar ak ki nga xamante ne mooy Anna. Sëy nag doxatul seen biir, Matar a ko fase, waaye nag teg ca fiir soxna sa ndax gisutoon soxnaam soose dem seelek beneen góor, ba tax na mu géttan soxna sa ak ay message ak di ko saaga say su ne. Yemuñ ca, Matar dem na sax ba taal restaurant soxnaam sa woon. Lam ca jublu mooy beneen góor waratul takk soxnaam sa woon. Yéen cabinet nag mbir ya yegg na ca tribunalu Ndakaaru ba yoon atte Matar moomee, yoon daan na ko 3 weeru kaso yu muy tëdd.
Matar moom gorewut de.